Xamante ak nit, séq ak moom lu ne ba àddina yi tukki, nit du ko xam. Parce que du ma ko wax. Moom bu ko waxul, man du ma ko wax. Parce que nag mag ñi, dama yëg ni noonu lañ daan àndee. Xam nga, boo gisee Seydi Malick radiyallahu taala anhu, coow li bare, dara waralu ko, parce que la mu séq ak mag ñi da kaa waxul.
La ilaha illallah.
Loolu rek la.
Lii rek laa lay toppee.
Loolu kese la de. Te nag kaay ma wax la benn affaire, ñoom Pape Lay ñii, ñoom ñoo indi problème bi, parce que saa yu mu bëggee yëngatu, bëgg a wax, ñu ne ma kaay toogal. Te loolu moo indi problème yi. Ah, mu ngi nii, laaj leen ko. Dañ may woo, ma ñëw, ñu ne ma: "Ah, Ahmad nangam, Ahmad nangam." Bu ko defee may ma daal di bàyyi, parce que nag li may wax seen làmmiñ laa koy waxee. Kon buñ ko orienté rek, damay daal di bàyyi. Kon nag dama bëgg nit ñi xam ni la ma waxoon ci télévision bi, nit ñi di ko dégg, loolu laay firndewaat fii. Mooy lii ñu yor nii, ñoom lañ ko téel, ñoom lañ ko yoral. Bu ñu dikkee, ñu jox leen ko, toog ne déglu leen. Man noonu laay doxee, sëriñ bi. Waaw, non sax gi Ousmane, loolu fi nekk de. Sëriñ bi nag, li mu wax ñun dégg nañ ko, ah, dégg ngeen ko, ah. Nee na nag nit am na lu nga xam ne bu ñu la ko defee, boo mënee jéggalee moo gën. Mais sëriñ bi, gars yi nag seen tooñ gi des fois day ëpp te day yàgg. Léeg-léeg il faut ngeen may ñu tuuti, ñu ut ay yati niim yu tooy, parce que gis nga dafa am koo xam ne laaya du ko dégg, hadis du ko dégg, lekk dara du ko dégg. Summun bukmun umyun lañ. Te réew mi actuellement dafa toll foo xam ne nit ñi dañ sonn quoi, sincèrement. Xoolal, billahi wallahi, barke Cheikh Tidiane, dama dugg ci biir internet bi di déglu benn waay mu taxaw di yàq Cheikh Tidiane loo xam ni, mais di ko def ak froideur. Mais kooku ba dajee ku jàngul dana alku alagale ko. Ba tax nag léeg-léeg dañ may bàyyi tuuti. Waaw, ma xaw a am nu ma def ak ñoom, parce que léeg-léeg loolu baax na ci. Wallahi alazim, parce que am na koo xam ni wax naa ko, laaye yii du ko dégg, hadis yii du ko dégg, parce que gis nga wilaaya, ki koy xam mooy ki Yàlla wàcce wali yu ci yow. Ñi nga ñuy dégg ñëpp ñuy diingat ak di contre si dama seen Chérif radiyallahu anhu, Yàlla mësta wàcce ci ñoom wali yu. Bés bu Yàlla wàcce woon ci ñoom wali yu, danañu xam luy wilaayatu. Te suñu boobaa danañu màggal borom wilaaya. Ndax màggal borom wilaaya, gëm dogali borom bi la. Ndax borom bi mooy sàkk ci ay mbiram, jox ko jaamam, seetaan kook moom. Boo gëmul loolu, mooy gëmoo Yàlla. Fa suhbatu ahlillahi gunmun wa fawzun la shakk. Àndandoo ñoñ Yàlla. Sëriñ bi nee na, gis nga texe akum koom, réussite àddina ak àllaaxira, ak koom, am xaalis ci sa poche, nekk ci jàmm. Boo ko bëggee, da ngay ànd ak ñoñ Yàlla.